Seetaan Tékéma TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, amaan mbégte bu baax jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ak yéen. Bu ngeen gisee suñu teewaay fii, ngeen xam ni lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Ñu seet si fii champion ndaanaan kulu fadrin doon nu bëri ci magam. Boo nee bàcc nag, nga xam ni mës bëri na bu bàyyi, musul daanu ci mbapat, waaye rakkam mooy bëri. Ñoom ñaar ñu bokk day ak bàyyi. Ñu war a séq ak moom wax ak tontu, maanaam question réponse. Billy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu yàgg fi lool depuis nga sa ngay préparer sa combat ànd ak écrit Mor Fadam, nga am foo jóge woon. Balaa muy yaatu rek, ñu bàyyi la nga nuyoog askan yi lay seetaan.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, sant Cheikhul Khadim, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fee mu nekk gënal ko bu baax fii mu jógee, di ñaanal sam papa mu yàgg fi loolu, barki Alaaji Fàllu, ba fekke sunu njariñ. Di siyaar nag kullu waa Géejawaay gépp, bàyyiwuñu kenn, ak képp kuy bëgge Billy Boy rek, maa ngi lay siyaar.
Billy, ndax mën nga ñu delloo si waatal sa préparation combat bi? Waxuma ko, mais Billy, ñaata at la toog bëriwul?
Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi yàggoon na trop, mais nag maanaam coobare borom bi la woon. Bi nga xamante ne nii war naa mat tamit, mat na, moo tax fi mu toll nii teewaat nañ, macha Allah.
Ñu bëri nee nañu Billy dafa bëri lu muy am Billy, ñu bëri nee nañu Billy dafa bëri lu muy am jafe-jafe bu combat demee bay ñëw, bu demee bay waaj a préparer feebar. Ndax da nga gis ni manque d'encadrement la, mystique la, lan la?
Non, loolu amul. Làmb moo demee noonu rek. En plus yoonu doomu aadama aussi, Yàlla moom moo xam. Nekkoon nañ ci yoon, jekki mu taxaw, xëj na taxaw bi dafa gën, mais du dara. Waaw, léegi bi nga xamante ne mat na, mat na, dellusiwaat nañ. Gis nga bi ñu dellusiwaatee, yaakaar naa ne sax dafa mel ni dara musul xew.
D'accord, nga ñëw jóge écurie Waalo, ñëw écurie Mor Fadam, sa diggante ak ñoom, jàmm mi ngi fay sax ba léegi?
Waaw, too cool, too nice, jàmm laa séq ak ñoom. Ñun jàmm rek lañ mën a dund, parce que boo bëggee dégg-dëgg, man ngistal nekkul ci suma jëmm, du ma tricher. Géejawaay la ñuy dund, kon jàmm rek laa mën a séq ak ñoom. Ba nii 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 maa ngi déggante ak ñoom. Gis nga tuus bi sànq, ñoom laa ko àndal ak suma waa écrit. Kon too cool, too nice.
Ndax am nga yaakaar sa diggante ki ngay bëreel nii, confiance bu mag juddu si écurie bi nga dem ak écurie Mor Fadam bi nga tàbbi?
Waaw, du dara lu dul ñëw rek def liñ daan def, parce que doomu aadama la ñuy doomu aadama, mu ami mbokk, ñu am ay mbokk. Li nga xamante ne moom laa gëm mooy li ma yor. Li ma yor doy na ma sëkk, te gëm naa ne bu ma ko tiiree moom daraam du tàkk. Noonu lay demee.
Ki ngay bëreel, ñu for ci wóoyu bëy, donte nag dem nañ fa, jotuñu am ak moom waxtaan, mais ñu bëri nee nañu dafa taxaw, dafa mystique bu jàkkaarloo gi Billy, est-ce que dana doy? Wax jooju noonu, ndax boo ko déggee, lu mu lay def?
Dama koy daan.
Ah bon? Ah bon?
Dama koy daan, loolu la rek.
Da nga koy daan?
Bu soobee Yàlla, dama koy daan.
Ci foo ko wékk? Mystique, entraînement, taxawaay?
Ñun ay Baay Faal lañ, lu suñ bët tege suñ fit duñu ko xañ. Dama koy daan, incha Allah.
D'accord naa ni Baye Fall nga, mais ku xool préparation combat ak ki ngay bëreel, te dafa am ay mbokk, nga am ay mbokk, sa préparation nga teg ko ni da nga koy daan, te yéen ñaar ñëpp àndandoo préparé ndoo combat bi, te nee nañu sax combat bii nii maanaam lu nar a metti lay doon. Ndax Billy Boy, li nga wax fii nii di nga ko waxaat si jour combat mercredi bi bu la en direct 2S jëlee?
Da nga naan ndax di nga ko jëfe. Ok.
D'accord.
Damaa wax instant bi nii. Da nga naan ba xam bis ba di nga ko jëfe. Ok.
Ndax da nga koy jëfe kon?
Dama koy daan.
Billy, wóolu nga sa bopp nag.
Wóolu ma sama bopp, Yàlla laa wóolu.
Encadrement bi ñu ngi sa ginnaaw, Umar, Papa Ndiaye, ñeneen ak ñeneen, say doom baay, say xarit, nga am fan sa club ba tey yaa ngi koy dundal mu dem 5 ans. Fan sa club bi dañoo mën a muñ, il faut ñu ñëw ci ñoom, parce que dañ doon def chaque dimanche réunion di cotiser di la jàppale. Ñu ne la lekk, naan, entraîner lañ la tëdd, tey Yàlla may la combat, taxawaay bi.
Waaw, comme ñoom dox nañ, jëf nañ, wax nañ, dox guddi, dox bëccëg, dox suba, dox ngoon, te leen dong moo tax ñu koy def mooy nga bëre am ndam. Ndam rek, ñoom ndam rek nga leen mën a fayee. Mënoo leen fayee lenn lenn lu dul ndam. Te man amel naa leen bor, man damay fay bor. Li ma nekk du ñeme bor, damaa am ak fay, te damay fay, incha Allah.
Ñu bëri nee nañ ma for ci wéyu ba ñu ne Billy macha Allah am na taxawaay bi, am na jëmm ji, mais bu entraîné kenn du ko mën. Mais ñu bëri nee nañ Billy léeg-léeg bu amee combat rek lay entraîné. Càggante boobu fan la? Encadrement bi yow la, seen waa kër la?
Waaw, loolu dégg nañ ko, déggati ko, waaye ko xamul rek xamoo ko. L'essentiel bi mooy nanu ñëpp ñaanal ñuy yëg suñ bopp tey am jàmm rek.
Billy, dama mel sa xar kanam Ngeen baal ma, dama si gis ndam, maanaam reetaan ji lan la?
Billy Boy la, Baye Fall, taalibe Sëñ Fallu, ci ndam laa dëkk. Noonu la demee, noonu la demee.
Tey nga def simb 3 wala 4 jours, def ko yombul. Ñu gis nga indiwaat beneen touche. Tey bu ñu doon wax ni écurie Mor Fadam, dañ naan écurie Mor Fadam gën na amaat beneen taxawaay, gën na wonewaat beneen xar kanam. Nga taxaw tuus ba pare, ñu dem ci biir combat bi, arbitre war a siffler, dernier ci meekaay, sa xel ci lan lay dem?
Xanaa daan ko rek.
Non, attends, dafa ndànk. Dama ni boo tuusee, arbitre siffler, sa dernier ci meekaay nga war a xëppeeku, sa xel amul fenn fu mu war a dem.
Non, du dem fenn foofu moom, du dem fenn fu dul da ngaa war a daan jox ñi victoire bi. Ndam da ngaa war a daan jox ko ñi, jeex na. Foofu rek la sa xel war a dem.
Billy, ndam kuy bëre moom ngay ñaan, mais dama ni ku nekk nag xam na ni booy xare ju Badar sax dina am koo xamante ni xëy na du ñàkk sa xarit, sa am di jàmm, sa nijaay, sa bàjjan, sa xel fan lay dem?
Supporters yi, comme ni ko gars yi waxee, xam nga leen dafa am. Gis nga làmb, surtout man sax, surtout man. Man damaa war a góorgóorlu. Daa bari mag ñu ma bëgg. Barke Cheikhul Khadim. Yéene ma lool nag. Kon man xam naa li ma war. Dara waruma lu dul jox leen ndam rek, te dinaa leen ko jox incha Allah.
Ñu gisaat philosophie bi, maanaam felt bi, depuis nga commencé mbapat di ànd ak ñoom Ndiaye Fatma, ñoom Umar, encadrement bi. Mais nag am na ñoo xamante ni xamuñu Billy Boy mooy kan, mais dama bëgg nga wax leen Billy Boy mooy kan. Mbapat yi nga daan toj ci àll bi, di dem final, di daan, di dem demi final, quart de finale, tey Yàlla def nga war a jàkkaarloo ki nga xamante ni c'est la première fois nee na ñuy muy bëri arène nationale. Taxawaay bi foofu, est-ce que du am différence?
Non, loolu du cas. Loolu du cas, ndax pour toujours rek ñun ñoo ngi bëree. Buñ dajee géej dañuy bëre, buñ demee suñu école yi dañuy bëre, mandi nañ ci bëree, comprendre nga? Kon wàllu woowu moom amuñu ci luñ ciy xalaat.
Ba fekk la entraînement nga nëbb sa tànk, ku si dal nga ni maa la mën. Confiance boobu, Billy, lan la? Am nga confiance de lan la?
Man damaa mën a bëree.
Te da nga koy wone yow.
Waaw, parce que dafa nekk ci man. Waaw, yoruma benn kele, yoruma ñaari kele, man lu ma neex laay bëree, loolu la rek waaw.
Fan sa club yi war a topp sa ginnaaw, tey nga war a lancer message, maanaam violence bi daan am si làmb ji, tey ñëpp topp sa ginnaaw, lan nga leen di wax? Parce que ñoom nee na 17 heures ñu feesal stade bi, nga yëngal si suuf, ñoom ñu yëngal si kaw, sa taxawaay ci ñoom.
Waaw, di leen jégaluwaat ñoom ñëpp seeni coono, di ñaan Yàlla li nga xamante ne moom la ñuy sonn ñoom, Yàlla na ko Yàlla gis, Yàlla na ko Yàlla gis, ruus leen ñoom ba liñ ma yéene Yàlla dogal loolu. Te xam naa liñ ma yéene bu baax, xam naa it liy tax maanaam mébét bi sotti, te dinañ ci ne bu baax incha Allah.
Arbitre sifflé na, yéen ñaar ngeen di léewtoo, dem wala da ngay taxaw?
Lu mu laaj rek làmb la.
Da ngay dem baa nga taxaw.
Lu mu laaj làmb la, parce que da ngay pare pour mu gaaw mu yéex, nga pare pour mu yéex mu gaaw, nga ne doo xeex xeex, nga ne da ngay bëre xeex.
Mbër, waxal ak sa adversaire, ñaata seconde nga koy may?
Amul seconde, l'essentiel bi mooy dama koy daan.
Mais doo ko may seconde, doo ko may minute.
Dama koy daan daal, te dama koy daan nag.
Ci fan lay jeexee bëre bi?
Ci bëre ah, ci bëre ah, comme noonu rek.
Est-ce que supporters yi ñu ngi xaar arbitre sifflé nga ni ko tuy mu daanu?
Waaw, làmb la, làmb la, ndax wax naa la ko, nee naa léeg-léeg nga ñëw bëgg mu gaaw mu yéex, léeg-léeg nga
Damay dem ci sa adversaire, loo koy yóbbante? Mi ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Waaw, na jéem a góorgóorlu rek te xam ne day daanu.
Ah bon?
Na góorgóorlu rek te xam ne day daanu incha Allah.
Kon ñu tënk, nga tàggatoo, sant, gërëm.
Waaw, di santaat ñëpp, di sant Géejawaay gépp, mag, ndaw, jigéen, góor, surtout sam pap.
Baal ma, sa digganteeg Thiass dama kaa fàtte.
Assane Thiass bu Waalo, kooku ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kooku ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Assane Thiass moom maa ngi moom ñoo yem, mënul wax si man, mënu maa wax si moom, parce que day dëgg. Thiass day dëgg sama digg ak moom, ndax moom ak ay kon la woon nag Masamba.
Du lëndëmal xel yi ni mu nekk écurie Waalo, nga nekk écurie Mor Fadam.
Assane Thiass bu Waalo, kaay ma xamal la leen. Lu ma jox ma lekk ko.
Ndeysaan.
Lu ma ko jox mu lekk ko. Lu ma jox ma sangoo ko. Lu ma ko jox mu sangoo ko.
D'accord.
Barke Sëñ Fallou.
Aca tàggatoo, ñu tëj.
Waaw, comme noonu, santaat ñëpp, jégaluwaat ñëpp. Yu mel nii nag, li ngay bëgg a wax yëpp doo ko mën a wax, mais na ñëpp comprendre, xam ne xol bi tudd na ñëpp. Waaw, xol bi tudd na ñëpp. Ngeen ñaanalal ma nag sama waajur wu góor wi nga xamante ne moom moo fi des, Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax, ba sama yéene ci moom sotti, ak sama mag ñëpp, ak sama rakk yi rek, ak sama waa maanaam ñi nga xam ne xaw ma nu ma leen mën a tuddee. Man samay fan si club, maa ak ñoom, xaw ma nu ma leen mën a tuddee, barke Cheikhul Khadim. Xam nga, kon nag di jëlaat maanaam ngërëm li di ko teg ci Bamba di prési, mu daal di koy tas ci jigéen ñeeg góor ñëpp, ñoom ñëpp xam ne ñoo ngi suma xol te duñ ci jóg, te billaahi wallaahi wa taalaahi maa ngi ñoom ba dégg daal yi.
Doomu Waalo, suba dinañ fa dem seeti ko, waxtaan ak moom. Gis ngeen Billy tënk na lépp. Suñ la demee seeti, Ndax li mu wax da nga koy nangoo, da nga koy dëggal. Waaye suba incha Allah presse bi yëpp dinañ fi ñëw, ndax xam nga ni dañuy def feu de joie. Billy moo ko maye, asiko beeg woykat yeeg yëpp, incha Allahu taala ñu may spécial feu de joie tàggatoog Billy. Su ko defee ñu xaar ko arène nationale mercredi, arbitre sifflé, Billy Boy, Boy Waalo, ñu xool fan la wànnante di mu jéggi bëtam. Jaa ngeen jëf, à la prochaine incha Allah.
Toogal noonu, toogal na, toogal na rek yow.
Mbër demal.
Badou, ma ñëw. Badou, Badou, kaay nga.